Canada, Switzerland ak àddina wërngal képp, Supersonics Money Transfer ñu ngi ci ànd ak yéen. Ak yónneekaay xaalis bu gën a màgg ci Gambia, mën nga jot xaalis fépp fi nga ne, bàyyeekoo Kartong ba Koina, te doo ci am benn jafe-jafe. Waaw, mën nga jot xaalis bàyyeekoo ci sa ay mbokka ak am di jàmma nekk ci UK, Europe, US, Canada, Switzerland ak àddina wërngal képp ak suñu yónneekaay xaalis bu màgg bi nga xam ne dafa wóor, gaaw te noppale fii si biir Gambia. Supersonics Money Transfer ñu ngi ci 34 dëkka si biir Afrika ngir jox leen melowaay yu gën si jotum xaalis bi nga xam ne kenn du ko laam-laamee. Saytu leen ñu si Google Play Store wala App Store ngir mun a bindu si suñ app bii di Supersonics Money Transfer app, ndax ngeen mun a bànneexu si suñ money transfer services yi. Ay mbégte rek la ak Supersonics.
Ka taa talaŋ 6, ali lamoyiri kuu ɲimmaa kaŋ. Niŋ ali lafita ka a juubee fanaŋ, ali be taa la miŋ to, wo le mu Gambian Talents TV. Ali abarika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. N baadiŋolu, lamoyirilaalu aniŋ juubelaalu, programoo meŋ ka naa alu kaŋ, wo le mu Meŋ Ɲanta Ka Ke. Insha Allah, wo programoo mennu ka a samba ali ye naŋ, wo le mu nte Bambo Danfa aniŋ Alhaji Ibrahim Ba Mama Koto, Seattle, Washington, ate be Vancouver. Wo be naa la ali ye luŋo meŋ, wo le be ke la jumaluŋolu ti, jumaluŋo wuraaroo, janna waatoo, talaŋ 5 niŋ talaŋ wuraaroo, ka taa talaŋ 6, ali lamoyiri kuu ɲimmaa kaŋ. Niŋ ali lafita ka a juubee fanaŋ, ali be taa la miŋ to, wo le mu Gambian Talents TV. Ali abarika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم.
Maa ngi tudd Hadi Diop. Waaw, amoon naa fa doom, Pa Ousmane Diop, ñu xamee ko si Jama. Xanaa sant Yàlla rek. Student la woon, mu ngi doon dem school. Ñu dundoon comme ni nit di dundee ak njabootam rek. Pa Ousmane ku baax la, ku am yërmande la, ku am wax ak nit la, ku am respect la tamit. Moom daal, xam naa ne nu nit war a mel rek, mel na ko. Xanaa sant Yàlla rek, ndax xëj na balaa suux bi dafa fekk gisuñ ko. Dimanche laa ko gëj a gis. Bor set lundi mu war a dem school. Ma ne balaa moo dem pour mu jëndal ñu ticket, maa ngi war a yóbbu magam lopitaan. Léegi si laa yónnee magam ne ko mu dem ee ko ndax mu jóg préparé. Mu ne ma fanaanut fi. Ma ne fanaanut fi? Mu ne ma déedéet, ci loo xam ne mosuta am. Noonu laa dem, man ci suma bopp ma dem seet si néeg bi, gis ne bunta baa ngi ubbeeku. Ma tëj bunta bi, delluwaat. Ñun noonu lañ dem Banjul. Ci lañ ko gëj a gis. Ñu dem lopitaan, ñëw di ko ut ba dégg ne mu ngi si gaal bi. Si lundi bi baajanam call ma ne ma ñu ne gaal bi eega na. Ñu sant Yàlla. Waaye baajanam bi mu demee si borom gaal bi, daf ko won ne ñu ne xale yi ñoo bari si gaal bi, loolu moo tax ne ñooñu ñooy call pour mu jël nomba bi. Léegi si biir loolu ñu war a delluwaat alxames. Alxames boobu lañ dégg ne gaal bi suux na.
Waaye man nag teeluma xam ne moom bokk na si gaal bi ba si ngoon. Metti na de, metti na de, waaye lu metti nag doomu aadama lay dal, ndax du moom kenn laa ñaaka tamit, waaye ku em ne moom nag, moom kenn laa ko ñaaka, ndax man dama daan am doom muy gaañu. Waaye danga gis ne comme moom dem na ba mag ci suma loxo, mu soog a gaañu. Man nag ba tey dafa mel ni ku tukki si man, ndax waajaluma ko, tàgguwut ma, yëguma demam. Xam naa ne nekk dee dafay am moom. Bor bu set nag maa ngi koy jooy. Bor bu set maa ngi koy jooy. Waaye jooy bi tamit dafa ànd ak sant Yàlla. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkk na doomam, toog rongoñam rot. Saaba yi di ko laaj ne ko: "Yow ki Yàlla yónni?" Mu ne leen: "Yërmande lay jooy." Man tamit xëj na yërmande boobu mooy génnee suma rongoñ, ma di ko sante Yàlla. Ndax demam bi, alhamdulillah. Su fekkoon ci loxo la nekkoon, mënoon ngaa wax ne dinga dugg a génn mbaa ut ku la dimbale, waaye comme Yàlla mi la may, moom moo ko jël, te mayewut, dafa able. Ndax nit bu la abalee, ñëw jël si ko, Yàlla tamit bu la joxee jël, danga koy sante Yàlla. Fi mu nekk nag, ci sant Yàlla boobu laa nekk man tamit.
Ndax yow nama nga ko lool?
Torop sax, ndax waxtu bu nekk ni ma meloon ak moom, na mel moom passé na ko. Moo tax pour man ma ne la dama foog ne dafa tukki ne dina ñëw, ndax miinoon na ma miin boo xam ne man ñoom ñaar rek laa am doom yu dunda, ñoom ñaar rek laa am doom yu dunda. Te miin na ma miin boo xam ne Yàlla, yonente bi, ku nekk xam na ko, ndax nu ma miinee noonu la miinee ku nekk. Moo tax demam bi du man kenn, man maa ko yëg, ñëpp a ko yëg, ñëpp a yëg demam bi nii, ñëpp ñoo ko yëg. Xam naa ne ba léegi nag mu ngi nekk ak man, mënuma wax ne génn na si man. Maa ngi muñ di sant Yàlla, comme keroog biñ ma waxee ne des na si gaal bi, sant naa Yàlla, ma tagga ko ci santam, xam ne Yàlla moo ma ko jox, Yàlla moo ko jël. Ne ko yërmande la am, waaye Yàlla ko uppa yërmande. Waaye nag comme nit ak njureelam, ba léegi mu ngi ci man te mu ngi ci suma xol tamit. Waaye nag Yàlla moo ko uppa yërmande. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla may ma xoli muñ te may ko ku nekk tamit. Man moom moo nekk ni. Keneen ki magam la, magam bu jigéen, ñu di ko wax Ndey Ngoone Juub. Waaye moom tam Buri lañ ko ooyee, ndax lu ma yara dal moo tax ñu di leen ooyee noonu. Pa Ousmane nag, negee ni daaw waxtu bi, nataalam bi mu ngi ko def si gàmmu, ci la ma tàggu ne ma: "Yaaya, dama dem gàmmu ji." Ma ne ko: "Déedéet." Mu am ñaari fan mu laaj ma ne ma: "Yaaya, lu tax nga ne duma gàmmu ji?" Ma ne ko: "Gàmmu dey," ma ne ko, "sant Yàlla la, ndax bési juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, soo gisee ku nekk ay jógee fu nekk di ko màggal," ma ne ko, "pour sant Yàlla la." Ma ne ko di ñaan tamit. Ma ne ko waaye dem di foyantu, ma ne ko taxut nga dem gàmmu. Mu ne ma duma ko def. Si la foofu la def ñaan bi ne, foofu lañ ko nataalee ne mu toog noonu si ñaanookaay bi. After gàmmu bi sax, moom tamit ci la ko Yàlla moom. Waaye nag alhamdulillahi rabbil alamin, ndax lépp lu ma ko doon yar, Pa Ousmane, man maa ko yar. Lépp lu ma leen wax mook magam ci yar, si diine, si teggin ak nuñ war a jëflanteeg doomu aadama, sant naa ci Yàlla. Ndax du moromi student am yi, du teacher yi, ba si ñi nga xam ne gàmmu gi mu dem mosut faa dem. Boobu bi moo nekk first dem gàmmoom. Waaye am na ku jógee sa kër gam demoon, bi mu ñëwee jaale si, dafa wone li nga xam ne loolu la Pa Ousmane def si gàmmu gi, ndax mu ne ba léegi Xale yu góor yi mënuñoo gëm ne kii gaañu na. Soo waxee rek ñu ne kii lim liggéey si gàmmu gi. Ma gën a sant Yàlla nag, xam ne man ci suma boppa cofeel bi ma am si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak li ma ko wax ne loolu moo waral gàmmu, kon def na ko. Di ndokkale nag Gina Bass, xaw ma ko de, xam naa ne moom tam xamut ko, waaye after gis na ko. Ndax bim demee ba dawi ñëw, ma egsi jógee Kombo, mu taxaw mu ne: "Yaaya," ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Dinga am kër." Ma ne ko: "Lu ma jox kër?" Mu ne ma: "Gina Bass daw na ba am na kër." Ak beneen boy bu dëkka Esew, fàtte naa turam, waaye yaa Abi mooy yaayam. Mu ne ma: "Yow tam dinga am." Ma ne ko: "Hee, Pa Ousmane," ma ne ko, "dawkat du am jëma." Mu ne ma: "Yaaya, dinaa la beeta." Moo tax keroog biñ ma waxee ne gaañu na, ma xam ne beeta na ma. Kon beeta bi mu doon wax tamit mu ngi nii. Waaye tamit am na lum bëggoon te am na lum doon séentu si kanamam. Waaye keroog biñ ma waxee dëj bi it, wax naa ne yërmande bi mu am ak li ko tax a jóg, yal na ko ko Yàlla xaral àjjana. Waaye lim doon uti pour ñun tamit, Yàlla am na ko, mun na ko, yal nañu ko Yàlla defal. Di ñaanal ñi fi des tamit ak magam bi nii ak képp koo xam ne doom aadama nga, maa ngi lay ñaanal Yàlla may ñu fan bu gudda, may ñu wér, may ñu wérle, may ñu mujj gu rafet, ba Yàlla def ñu fekk leen si arjana yi gën a kowe si barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Pa Ousmane Diop moo nekk nii. Xam naa ne nag ñàkk naa doom moom, te ñàkk naa ku ma miin. Saa bu fajar jotee, ma jóg di julli, suma xel bi dina nekk si moom. Te xam naa suma xel du mos a jóg ci moom ba keroog ba ma koy fekk. Waaye nag yal nañ leen fekka it ci fekkin bu baax. Yàlla def ñu fekka leen ci fekkin bu rafet. Yal na Yàlla def seen gannaaw jàmm. Yéen mii di liggéey tamit, Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura, Yàlla barkeel seen liggéey bi. Yéene yam nag ak yërmandeem yaatu na torop, waaye yal na ko Yàlla suñ borom bi fay si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Soo bëggee jot xaalis bàyyeekoo UK, Europe, USA, Canada, Switzerland ak àddina wërngal képp, Supersonix Money Transfer ñu ngi ci ànd ak yéen. Ak yónneekaay xaalis bu gën a màgg ci Gambia, mën nga jot xaalis fépp fi nga ne, bàyyeekoo Kartong ba Koina, te doo ci am benn jafe-jafe. Waaw, mën nga jot xaalis bàyyeekoo ci sa ay mbokka ak am di jàmma nekk ci UK, Europe, US, Canada, Switzerland ak àddina wërngal képp ak suñu yónneekaay xaalis bu màgg bi nga xam ne dafa wóor, gaaw te noppale fii si biir Gambia. Supersonix Money Transfer ñu ngi ci 34 dëkka si biir Afrika ngir jox leen melowaay yu gën si jotum xaalis bi nga xam ne kenn du ko laam-laamee. Saytu leen ñu si Google Play Store wala App Store ngir mun a bindu si suñ app bii di Supersonix Money Transfer app, ndax ngeen mun a bànneexu si suñ money transfer services yi. Ay mbégte rek la ak Supersonix.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. N baadiŋolu, lamoyirilaalu aniŋ juubelaalu, programoo meŋ ka naa alu kaŋ, wo le mu Meŋ Ɲanta Ka Ke. Insha Allah, wo programoo mennu ka a samba ali ye naŋ, wo le mu nte Bambo Danfa aniŋ Alhaji Ibrahim Ba Mama Koto, Seattle, Washington, ate be Vancouver. Wo be naa la ali ye luŋo meŋ, wo le be ke la jumaluŋolu ti, jumaluŋo wuraaroo, janna waatoo, talaŋ 5 niŋ talaŋ wuraaroo, ka taa talaŋ 6, ali lamoyiri kuu ɲimmaa kaŋ. Niŋ ali lafita ka a juubee fanaŋ, ali be taa la miŋ to, wo le mu Gambian Talents TV. Ali abarika.
Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim.
Diggante nit ki sax ak moromam, Baye Dame am na ko tiit na lool ci diggante ak boromam, mbaa du yàqu yee?
Diggante du fi yàqoo, diggante dina ko defar fii.
Ndax nag réeroo amul daal, waaye ñàkk a waxtaan a am. Bu ñu waxtaanee gindandikoo. Programme boobu nag, ana ñan ñoo koy amal?
Mouhamadou Lamine Kane Al Mansour ànd ak xaritam Baye Dame Diouf ñooy def Diggante.
Gambian Talents TV ñoo leen di indil programme bu mag boobule.
Dinañ ko indi ajuma bu nekk bu 8 waxtu jotee ba 9 waxtu ak genn wàll.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Am na lu ñu leen indil lu bees.